Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yangook jëye ji am ca Tambacounda lañ koy dooree, ñeel faatub adjudant M Ndiaye di chef service administratif et technique bu légion bu gendarmerie bu Tambacounda. Moom nag dafay daal di yemale ay fanam. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni ñoom waa Seneweb ñoo ko daal di joxe. Mbir mi nag mi ngi am alxamis bi ñu weesu, yemoon ak 7 fan ci weeru mai atum 2026. Gannaaw nag ba nga xamante ni, mbokk yi, musiba boobu daan nay am ba élément gendarmerie nag ñoo amal la nga xamante ni moo di ab constat. Moom moomee daal nag bàyyi na sax ab lettre ci ginnaawam. Bokk na nag ay kaddu ya nga xamante ni, mbokk yi, xaatim na ko ci lettre boobee nag, moo daal nag daal di ñàkk ay koppar yu bëree bëri gannaaw sax mbirum nag pari foot bu nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal. Waaye nag ci pari foot boobee nag daal na ci ñàkk xaalis gu bëree bëri nag, dem sax ba jural ko ab gàcce. Loolu itam nag daal nag bokk na sax, mbokk yi, ci li nga xamante ni tey jii moo waral mu daal di xaru. Moom nag ab néewam sax amaloon nañ ci ab levée du corps foofee ne ci l'hôpital principal bu Ndakaaru Njaay, laata sax ñi koy jébbal boroomam démb ci dimanche bi nii. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal mu di ab liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat bu Yëmbal ñoom ñoo ko daal di amal nag, daal teg loxo, mbokk yi, 10 nit yu nga xamante ni daal daanaka sax li ngeen toppee ren moo di mbirum association de malfaiteurs ak tamit nag mbirum abus de confiance, wàllum escroquerie ak tamit nag mbirum recel. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, daal tegu seen ndoddu. Bu ñu ñëwaatee nag, mbokk yi, daal ci yaatal nag ci xibaar daal, bisub 5 fan ci weeru mai, waxtuy 5 heures du matin la ñu daal di njëkk a jàpp daal benn waay bu nga xamante ni nag moom ñu ngi koy doon toppee daal mbirum càcc. Loolu nag alerté woon daal nag, mbokk yi, askan wi yëpp daal di itam nag mabbeeku yeewu nag ngir jëbali ci moom, ba sax intervention takk der nag daal di ciy tegu nag, mbokk yi, ba itam nag ni ngeen yóbboo daal di bi ab lànkat ci seen ndodd. Moom nag biñ ko toppee laaj ko nag ci daal di feeñalee sax ñeneen ñi nga xamante ni ñoo la doon lëkkalool ci liggéey boobee ne. Waaye itam nag ñu teg ci loxo daal nag, mbokk yi, juróom ci ay moto, ñeenti moto Jakarta, benn moto TVS, waaye tamit nag 126 chanvre indien, benn paaka, ñaari ciseaux, benn ventilateur, benn matelas ak tamit nag, mbokk yi, 40,000 yu teg 1400 ak tamit nag, mbokk yi, daal beneen ci koppar bu am ne daal nag lépp sax ñu ngi ko jëlee daal ci wàllum njaayum drogue. Kuréel bi daal jamono bii nag ñoom seen liggéey daal ne jeex, ndax sax feeñ nañu nag ci ay tappale yu nga xamante ni loolu lañ nekkee woon. Amaana sax, mbokk yi, ñoom ñëpp dinañ leen jébbal ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, beneen mbir bu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ca diwaanu Médina, ñeel faatub benn borom boulangerie bu nga xamante ni mu di boulangerie bii di Médine, nekk ci diwaanu Médina, di wekki turu Albert Nascimento. Moom nag toll ci 55 at, dañ ko daal di fekk ne mu daal di pendre boppam. Que découvrir seen boobu sax moo di nag kenn ci ay naataangoom yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon bërëbu liggéeyukaay. Moom itam nag am soxna, bàyyi ñeenti doom ci ginnaawam daal. Gannaaw sax biñ ñëwee, mbokk yi, fekk nañ nag ci biir kër gi daal nag ab benn lettre bu nga xamante ni toll na ci 10 page ak benn yoo xamante ni nag daal ay cri de cœur, maanaam daal déception yi mu dund, nakar yu nga xamante ni mu ngi ko doon dund digganteem ak soxnaam. Ndax daal nag moom li mu xam ne rek moo daal soxnaam may ko woon jàmm, may ko woon salaam, daan na ko dóor. Waaye tam sax nag, mbokk yi, soxnaam daal daawul sax yëkkati nag ay kàddu yu neex, waaye nag ay kàddu yu ñagas yu ñaaw jëmale ko ci ndoddam. Moom nag dem daal nag ba xam ne que nag boolu muñu kaayam fees na, mu bind nag bataaxal bi sax tuddee ko nag ab testament nag, waaye jël sa ab corde, mbokk yi, daal di nag pendre ba om yemale fi li nga xamante ni moom moo di ay fanam. Waaye itam nag, mbokk yi, ci enquête yu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal, waaye def saa nag, mbokk yi, dégluwaat bu baax a baax ay dëkkandoom, ñoom ñëpp nag dëkkal ni sax nag digganteem ak soxnaam nag ñagasoo na lool. Moom mi nga xamante ni moom moo di njiital boulangerie boobee ne autopsie itam nag mu ko nag daal di nag confirmé daal mbir mi nag kenn faatu ko. Moom nag moo fi daal di yemale sax la nga xamante ni nag moom moo di ay fanam. Jamono bi nag audition yi, mbokk yi, mu ngi wéy nag, mbokk yi, di gën a xóot daal ngir ñu xam dëgg-dëgg, mbokk yi, ana lan moo làkkatu woon ci ginnaaw mbir moomee ne nga xamante ni nag tey jii moo ko yóbbee mu daal di fi yemale ay fanam. Ci diwaanu Parcelles la ñu jëm, mbokk yi, àdduna ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni xew na foofee ne ci itam nag Parcelles unité 6 nag, ñeel daal ab jàppante bu méttee métti moom ne am na daal diggante gérant wu auberge bi ñuy woowee Keppaar gi. Moom nag li nga koy toppee rek moo daal nag, mbokk yi nag, daal di jàpp daal ab xale bu góor dóor ko, ndax daal daf koy nag jaawale woon ak sàcc. Ci xibaar yi xam ne nag lépp daal mu ngi dooree waa ji nga xamante ni mu ngi wëkki turu IA Gueye, di ab tailleur, toll ki nag 25 at nag, dëkk sax foofee nañ ci diwaanu Cambérène 2. Moom nag moo àndoon ak xaritam bii nga xamante ni mi ngi wëkki turu AB Mbay ci biir auberge bi nga xamante ni fa la amoon rendez-vous ab corom.
Waaye itam daal nag mbokk yi nag sax neen daal moom IA Gueye gannaaw sax bi mu gungee nag xaritam boobu ci auberge daal nag daal dellu ci atelier ba 3 heures du matin, bëgg a dem xooliwaat xaritam boobee mu bàyyi woon ci auberge bi nag, dugg nag yéeg ca kaw. Jamono boobu nag la gérant bi di wéy turu M Thiam nag daal di koy jàpp ni daal ki dugg ci bërëb boobee daal nag ab sàcc la nag, tax daal mu daal di koy dóor mbokk yi bañ koy toggal xewar. Waxtu yi 4 heures du matin yu teg 30 simili mbokk yi lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag waa commissariat ngir ñëw intervenir, ba sax teg loxo nag ka nga xamante ni moom moo di gérant bi di M Thiam, yóbbu ko foofee ne ca bërëbu commissariat d'arrondissement bu Golf Sud. Donte sax nag mbokk yi nangul woon tontu benn yoon ci enquête bi, waaye nag terewul nag mbokk yi sax gannaaw bi enquête bi buuree yóbbu nañ ko ci kanamu moom procureur de la République. Mbokk yi, ñu tëjee ko ren ak mbirum politique nag, wax daal mbokk yi ci itam nag juddu parti bi di Taxawu Sénégal nga xamante ni sax moom Khalifa Sall nag moom moo koy nag daal di initier gannaaw sax nag mbokk yi mouvement Taxawu Sénégal bi nga xamante nag amoon na ko. Waaye daal ak lu mënti am nag moom wax daal nag jamono bii daal li muy sàkku ren moo di ku jegi ànd doon benn di xàccandoo di dóorandoo. Waaye itam nag sax wax na nag ci itam ànd bi nga xamante ni jamono bi daal mbokk yi jàpp nañ sax nag ànd bu la dem na diggante moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Ndax daal li ñuy doxalee jamono bii ci wàllum politique daal mbokk yi mbirum baara yëgoo la gën a nduru saaka itam nag daal nag mbokk yi ab féewaloo bu nga xamante ni lu dëggu la ci kanamu sénégalais yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey ca Kébémer lañ jëm. Ñi ma leen tegal dañoo yoroon seen natt, waaye natt bi daal neen nag seen benn jigéen wala seen benn mbokk bu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon natt bi moo ko daal di sàkkal pexe. Ñoom wax nañu, soxna si itam nag mbokk yi daal dinay wax ñaari version yëpp. Mbokk yi, dinaa leen ko tegal gannaaw ñoom bu ñu waxee itam di ngeen dégg la nga xamante nag moo di kàddu yi soxna si. Ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Waa salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Marième Mbaye, dëkk Cité Kër Jarga. Man nag maa nekk secrétaire kii bi avec bi. Man maa doon secrétaire, maa daan bind. Waaw, léegi nag fii li ñu fi tax a taxaw tey jii mooy dañoo yëkkati woon sunu avec. Ma àndoon ko ak soxna Ndey Camara, ma àndoon ko ak soxna Ndey Camara. Waaw, ak man moom moo doon présidente bi, man maa secrétaire, trésorier bi Fatmata Gaajo la. Léegi nag moom dañoo natt at dañ ba léegi ñu ngi natt ay jigéen ñu sonn bay bëgg a dee. Waaw, moom amul jëkkër, amul doom. Ñun dañoo yor suñu jëkkër, yor suñu doom. Doom jooyul, jëkkër jàmbatul. Mu jël suñu alal nag ni ko tëndix lekk ba pare. Version bu mu ñu jox tey, bu subaa mu jox ñu bañ ca des, di ñu fen, di ñu fen. Xaalis bi lépp lépp mi ngi nekk 3 millions 711 mille 600. Lépp lépp presque 4 millions la. Léegi nag moom lii la ñu fi jox, moom mi ngi ñu yoreel 29 mille 29 2 millions 5 2 millions 2 millions 956 mille 600 moom la ñuy yoreel, moom la ñuy yoreel. Waaw, presque 3 millions la. Mi ngi ñu jox 705 mille francs la ñu jox. Jël suñu alal nag luubal ko, dugal ko foo xam ne xamuñu fu mu dugg. Waaw, loolu daal moo ñu naqari ñun jigéen ñi waa Kër Jarga. Loolu moo ñu mett nañu loolu ba ca kanamu Yàlla, ndax ay jigéen lañ, amuñu doole, dañuy liggéey. Man mii du ma yendu sama kër, damay liggéey. Waaw, lu jigéen fii, jigéen ñëpp ay jàmbaar lañ, dañoo liggéey li ñu liggéey lépp ñu du ndaw def ko ci avec. Chaque mercredi ñëppay teel a yow jeeg ji fii danoo am jom liggéey sa alal ba pare ñu ni ko tëndix lekk ba pare di la wër-wërloo. Loolu du dëgg, du yoon. Waaw, moom daf ni ñu xaalis bi da doon dem Dakar di jëndi hôtesse. Dañoo proposé woon ni dañuy jëndal ay hôtesse, jël lijjanti xaalis dem jëndal ñu hôtesse. Léegi mu dem ba Dakar, hôtesse yëpp ñu waroon a jëndal nekk nilon, mu woo ñu téléphone, ñu ni dafa sonn ndax moom dafa feebar, na ñibbisi, na ñibbisi, bu ko defee ñu lijjanti fii. Mu ni mu toog ba ñu am 3 fan, mu woo ma téléphone ni ma demee Dakar, waaw, fa ma doon jëndee tissu ya, sama saak dama ko faa bàyyi te 600 000 la ci nekkoon. Loolu yanuwul maanaa. Hôtesse mënta 600 000, ñun tolluñu noonu ba mu yóbbu 600 000 ci avec bi ni dafa teg saak ba, ñu jël saak ba, xamul ku ko jël. Mu ñëw ba agsi doogu ubbi saak ba. Xanaa moom ba muy dugg, ba muy ñibbi si paasul. Ah, loolu yoon la. Léegi nag ba mu defee loolu, woo suñu naataango yi, la mu wax Tansala ak la mu wax ummi dara du ci benn. Koo laaj mun lii la ma wax. Waaw, jël suñu alal la def yóbbu ko. Waaw, ba pare ëlbatiku. Suñu demee démb ban demee daf nañu daa demoon banque retiré ko, xaas ba wadd ci voiture, xaas wadd ci voiture doo ko yéene ñëpp yëg ne xaas bi réer na. Xam nga loolu yanuwul maanaa. Ah, léegi nag luñ wax Baat bu mu ñu wax tey, bu subaa mu wax ñu ba ca des. Danoo fena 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 fen bu xamul, mënatuñoo sax jàkkaarloo moom di wax, ndax day lay rek, lay di lay rek, di lay rek. Waaw, nee nañ dana cee jënd kër, nee nañ amul. Waaw, kon baax na. Waaw, ñun daal li ñu bëgg mooy nañu fay suñu xaalis, nañu fay suñu xaalis. Ay jigéen lañ, dañoo sonn bay bëgg a dee, yor sunu njaboot, yaakaar ci ba heure bii tabaski jot ñu war a toj sa avec jox la sa xaalis. Ku ci am 1000 francs dañ la ko war a jox.
Léegi ndax di ngeen dem ci yoon wala demagu leen ci yoon?
Bëgg nañ ko. Tey la dimanche, bu subaa lundi dañuy dem tribunal bu soobee.
Waaw, Ba Mbacke, mbir mi de ni mu demee metti na ma metti goo xam ne wax ko sax jafe na ma, ndax xaalis bi dama koo jëli woon mu wadd ci yoon bi. Xaw ma ci voiture bi ma jëloon la wadd, xaw ma ci yoon bi la wadd, xaw ma dañ koo génne ci saag bi ma ko dugaloon. Depuis boobaak léegi nag metti na ma, njàq naa njàqare goo xam ne mënuma ko woon a wax kenn, ndax yaakaar dafa foor. Ah, avec bi ma koy sos, dama ko sosoon pour ñu ànd jàppalante te Yàlla tax, ànd di booloo, di diisoo, di sottante xel ak xalaat moo taxoon ma sos ko. Ku xam Ndeye Camara xam ne du teg kenn lu metti, ndax lépp lu metti nit rek taxaw naa ca def ca lu ma mën ak lu ma mënul fii ci koñ bi ak sax yeneen koñ yi nga xam ne dëkkuma fa. Kon lu metti lii duma ko jël mu ko di ko teg samay dëkkandoo. Bu demee nii du sama coobare. Yàlla xam na ne tey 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 xaalis bi su ma ko mënoon a génne fii mu toll du fi toll. Boo gisee nag ba mu amee waxuma ko, mooy bëggoon a suturaal sama bopp ba lijjanti ko ci jàmm ak salaam, jox seeni borom seen xaalis yi jàmm ak salaam. Moo tax ba mu xaalis ba mu réere ba léegi mënuma ko wax kenn.
Xaalis bi fan la réer?
Damaa demoon retiré ko, moo ko retiré bi may ñibbisi, bi ma ñibbisee sama kër ba xool saag bi nga xam ne ci laa ko dugaloon laa ko gisul. Bi may ñëw nag voiture laa jëloon, génne naa fay borom voiture bi paas, ñëw toog sama kër. Bi ma toogee ba noppalu laa ubbi saag bi ne naa génne xaalis bi denc ko, ndax dama ko bëggoon a denc ci sutura, kenn bañ a xam ne yor naa fi somb tol noonu. Ci laa ko gisul ci saag bi ma ko dencoon. Wax dëgg Yàlla lii du sama coobare, gënalu ma. Dama ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax nekkul lu ma gënal. Ku ma xam-xam ne du ma teg nit lu metti, rawatina sama ay dëkkandoo.
Ñoom nee nañ yow dama nga Dakar jëndi oto, fa nga waxoon ne xaalis foofu la réere, 600 000 et quelque aussi foofu.
Waaw, loolu wax jooju li taxoon ma wax leen ko mooy damaa jaaxle, xaw ma woon lan laa leen di wax. Jaaxle woon naa jaaxle goo xam ne xaalis bu mu réere mënu ma koo wax kenn, mënumaa xam lan laa leen di wax, ndax jaxasoo naa trop, jaxasoo naa jaxasoo goo xam ne xaw ma lan laa leen di wax. Waaye wallaahi xaalis bi su fekkente ni lekk naa ci dërëm, Yàlla suñu borom laa koy seedeel, te maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla àtte, Yàlla na Yàlla leeral lépp. Ku xool sama kër gi xam ne plus de 4 millions su ma ko lekkoon mu feeñ ci sama kër gi, ndax sama kër gaa ngi nii miire sax defuma ko ko collecté wu ma ko, sama véranda baa ngi nii ay zinc demu ci. Ku xool sama kër gi xam ne xaalis bu toll noonu su ma ko lekkoon war naa feeñ ci man. Gisuñu ma ma jënd ci ciment, gisuñu ma ma tabax ci. Nee nañu damaa jënd terrain nga sama, xanaa bala maa jënd terrain nga sama miire sama kër ba pare. Baye Mbàkke.
Yow léegi nee nañ comme li ñu expliqué yow la moo tax waxoo leen ne xaalis bu réer na nu mu réere, wala nga dem ci rajo yi, wala nga def communiqué wala annonce?
Waaw, mënuma ko woon wax ndax bëgguma woon ko ma xamal dara, te jàppoon naa ne bala ñoo egsi fii ba di ko toj dinaa ko lijjanti, man leen a fay ci sutura, kenn bañ maa xamal dara. Loolu moo nekkoon sama mébét, ndax même su ma ko waxoon tamit duñ ma gëm. Man xam naa bu baax ne su ma ko waxoon duñ ma gëm, loolu moo tax bëgguma ko woon wax. Ma ne woon naa jéem a lijjanti di dugg ak génn boobu ba léegi nag tooguma fu ne lijjanti naa fa, ndax bëggoon koo fay ci sutura, ndax bëgguma ko ma xamal dara. Loolu.
Nan ngay def parce que ñu soxla seen xaalis ci tabaski bi jënd terrain bi mère de famille bi.
Waa Ni may def nag mooy xanaa bàyyi lépp ci loxoy suñu borom. Ku may muñal jéggal ma lu ma faraatu di dajale ba ma koy fay ma mën a mat, baax na. Ku ma mënta muñal jéggaloo maat, maa ngi nii ci loxo Yàlla suñu borom. Lu waay def baax na, lu waay wax baax na, ndax man maa tooñ.
Ah, mbokk yi daal ñoo ko déggandoo. Xam nga ñaari camp yëpp wax nañu. Problème bi nag léegi mooy léegi koy gëm ak kan ngay weddi, surtout nag ci jamono boo xamante ni saa yu tabaski jub see, mbokk yi, di nga dégg ñu ne diw daw naag suñu xaalis natt suñu avec ba dañ koo agressé. Waaye daal ak lu mënti am nag, ñoom nee nañu duñu nangu benn yoon seen xaalis dem. Waaye moom itam nag nee na gor la, gàcce la doon ragal, moo tax waxu leen ni kat carrément xaalis natt bi kat dafa wadd. Léegi nag man sama bopp dafa tëju, xam naa ni daal damay bàyyi ko mel ni Aïssata Thiam, sama cousine bopp, wala Ama Thiam rek daal di commentaire, ndax ñoom peut-être ñoom xam nga ñoom ay dealer lañu, te ñoom xam naa bu dee nit dilul moom dinañ ci xam dara. Xam naa ñoom laay bàyyi rek mbokk yi ñu daal di ciy joxe la nga xamante ni moo di seen xalaat. Waaye mbokk yi, bari ñoo daaneel émission bi rek ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Tey nag mbokk yi, xam ngeen ni mooy le 11 mai. Le 11 mai nag mooy bisu ñoom Ama Thiam, nga xam ni moom rastaman la, taalibe ba Bob Marley la. Waaye nag Bob Marley nekkoon mbokk yi koo xamante ni dana xam nañ ko bu baax a baax ci wàllum culture, ci wàllum art, doon wax ay kàddu yu am solo ci ay woyam.
Mu nekk ay leçon. Tey nag mbokk yi, dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa doon wax jëmale ci itam nag doomu aadama ni muy dundee. Mu ne la vérité est la lumière, maanaam dëgg mbokk yi ab làmp la wala itam nag ab leeraay la, ndax dëgg moom mbokk yi du mës a lëndëmal doomu aadama. Foo nekk ànd ak dëgg foofu moom mbokk yi lu lëndëm du fa am. Waaye tamit mu ne encore sois vrai avec toi-même et tu ne pourras jamais être faux avec les autres. Nit da ngay dëggu ci sa bopp bala ngaa itam nag mbokk yi dem ñu lay jàppee koo xamante ni daal da ngaa faux. Nit ki woneel dëggu, booy dugg dugal ci lu nekk dëgg, booy wax waxal dëgg, booy dox doxal ci fulla. Les gens sincères ne changent pas, ils restent eux-mêmes malgré tout. Gis nga nit ki mbokk yi, boo xasee nekk daal nit ku dëggu ak lu mënti am daara mun laa soppi. Waaw, yenn saa nga dañ naan diw moom yii diw dafa dëggu, diw boo waxee benn yoon dëgg la, moom du wax ñaari yoon. Waaw, waaye nag loolu boo ci bëggee dund nag mbokk yi, il faut nga nekk koo xam te ni daal da ngay incarner maanaam lu dëggu ci sa àdduna. Booy wax nañu xam ne yow dëgg ngay wax, booy jëf nañu xam ne yow li ngay jëf dëgg la ci yow. Li gën a bon nag ngay def ñu naan la ah diw mii li mu def gëmu ko di, Ama Thiam mii, ah Ama Thiam moom ay waxam jërta dur sa doom moom. Loolu moo ci gën a garaaw mbokk yi, nañ ko moytu de. Nit luñ la xamee nañ la xamee dëgg, ba soo waxee kenn du xool sikki sàkka naan ba xam moom li mu wax dëgg la am du dëgg. Ndax réew mi yaakaar naa am na ñu fi nekk mbokk yi, bu ñu waxee dañ naan ah ndiw de moom ay waxam jarta dóor sa doom. Am na fi ci réew mi ci fànn yépp nag, kon nañ ko moytu. Waaye tamit nag mbokk yi, boo bëggee daal itam nag mbokk yi sa àdduna neex, nekkal nit ku dëggu. Booy jëf jëfal jëfinu dëgg, maanaam dëgg, booy wax waxal dëgg, booy dugg itam nag dugal ci dëgg, ëllëg ëllëg ci biir kenn du la jàmm. Na yàlla def juboo ci réew mi macha allah mbokk yi, foo ay nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko yàlla, yàlla na ko yàlla sàmm aar ko macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nokay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nokay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziyaar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp macha allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, ah waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, ah waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha allah daal mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Ah alaaj Ibrahima gi bëgg fàll moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye itam nag ziar bu wér macha allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégg ko macha allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah soxna maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse maa ngi lay ziar, ah ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar macha allah. Kevin Massé ah depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis macha allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52 ziar naa la, jërëjëf amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88 maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi ah Ami Dieye, son Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah. Ousmane Dramé yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Fatou Camara yow itam nag maa ngi lay ziar, ah maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, merci beaucoup. Ah soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, Ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñoo ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Dina ngeen jëf ci ànd bi.